Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Touba ci kanam Nourou Darayni, ñoo ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Tey nag ñu jàkkaarloog soxna Maam Issa Mbacke nga xam ne ñëpp xam nañ ko si ahlu café, di jàmbaaru Sëriñ Massamba, di jàmbaaru Cheikhul Khadim, di liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu am solo ci liggéey bi. Soxna Maam Issa, ñu ngi lay nuyu baax, Mbacke Balla.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay bu baax.
Soxna si, ñu la doon laaj noo gisee bis bi nga xam ne dañ ko jagleel soxna yi Touba ci kanam fii si CES.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santaat Sëriñ Tuuba Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat baax sunu njëbbal Cheikh Massamba, di am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ni teewaayu jaamu Yàlla la, di teewaayu dundal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bis bu màgg bu tedd, di bis boo xam ne mbégte la, mbégte mag islamique yëpp la, rawatina jigéen ñi, ndax suñ demee ba jigéen ñi Maam Jaara yi jagleel leen lu toll ne bisu Touba ci kanam fii ci Ndakaaru, waa Ndakaaru gépp teew fi ak waa Touba ak région yi fu ne waaye jóge fa ñëw, xam nañ tey lii liggéey bu Maam Jaara Buso la. Liggéey bu Maam Jaara Buso moom la waa Touba ci kanam dekkaaloon rek la woon ca mag ña rek moo ñëwaat tey. Ku fi teew xam ne Sëñ Touba amul morom.
Soxna si, dañoo gis jotaay yu mel ne su amee nga am taxawaay yu am solo xam ne nga koy taxaw jëm ci wàllu café Touba gi. Ñu gis ni Touba ci kanam tey bisam bii mu waajal, bisam bii nga xam ne tey mooy le 12 juin fii ñu koy defee CICES, ñu gis soxna si nga teel a jaayante ngir lépp luy café, képp ku ko jëfandikoo fii ci bërëb bi si yow la jógee. Soxna si, loolu jëf joojo, Mbàkke.
Waaw sëñ bi, jërëjëf ci laaj boobu. Loolu moom moo ma war, ndax man comme man jaamatu Serigne Touba la buy liggéeyal Serigne Touba ci café Touba gi, ndax jàng xasida ak naan café dafa bokk ci mandargam yoonu murit. Te Sëñ Touba bi muy ñëw si ci géej gi, café rek la fi indi. Dafa gis lépp seexlu ko, gis fa café mu sell, suñu borom jox ko mu indil ko jaam ñi. Suñu amee mbégte, café Touba la ñuy naan. Bu ñu amee naqar, café Touba moo ñuy dalal. Suñu feebaree, café Touba moo ñuy faj. Mu doon liggéey boo xam dama koo ànd ak waa kër Sëñ Touba ñëpp di ko def. Képp koo xewle ci yoonu murit ak tarixa gu mu mën a doon te ma yëg ko, dinaa ñëw tàngal café gi def ko addee Serigne Touba. Waaye nag mbooloo mi moom dama cee bokk. Ñii waa Touba, Serigne Modou Habib Mbacke mi ko jiite boole ma ci, soxna Bintu mi sunu bàjjan boole ñu ci, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. May jël ay carte di ko jaay, di participer ni ñëpp. Waaye ndaje ma njëkk a def ma leen indil café, bañ ko dalee def ba léegi amul fenn fu ñuy nekk te woowuñu ma dama tàngalal café indi, ma def ko addi Serigne Touba. Moo tax tey bis bi di ñëwee tey di bisub jigéen ñi, doon bis boo xam ne tey lañ ko mas a am fii ci Ndakaaru. Ma ne dinaa fi def loo xam ne tey laa ko mas a def fii ci Ndakaaru, ndax yaakaar naa liñ fi indi ci personnel bi war a séddale café gi de 140 personnes la yoo xam ne ñoo war a séddale café gi, sans compter ñi ma àndal. Liñ fi indi ci café ak saako suukar rek kenn xamut nu mu toll. Te loolu mën naa ne gule tey lañ ko mas a def fii ci Ndakaaru, ndax tey lañ mas a am bis bi ci Ndakaaru, te bis bi suñu bis la, bisub Serigne Touba la, te café Serigne Touba la, te man taalibe Serigne Touba la.
Soxna si, lan ngay wax mbokk taalibe yi, rawatina soxna yi, ngir ñu ñëw tàbbi ci liggéey Touba ci kanam gi?
Xanaa ñu jaayante rek, lépp lu ñu am ñu indi ko, lu ñu amul ñu jéem ko. Nañ génn takkaay yi, jaay kër yi, jaay lépp lu ñu am ci ay bien, génn compte banque yi def ko ci liggéeyu Serigne Touba, ndax sànni wuy dem di dikk moom dafa mat a bare. Soo ko ci defee, soo ko sànnee buy ñëw da koy multiplier. Kon dafa mat a bare, te yaakaar naa wedd gis bokku ca, te lu ni fàng kenn du ko jeex, ndax jigéen ñi ci doon def diggante bañ ko yëkkatee ba léegi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Te Touba gee képp ku fa teew xam ne tey jii Touba Ca Kanam li tax nit ñi sawar buñ laajee ñu di leen jox, dañ li ñuy def dañ cee teg seen bët. Ni ma la ko waxee rek, lu ni fàng kenn du ko jeex. Képp ku dugg Touba di nga gis seen liggéey mu ni fàng. Kon kay jërëtul ñuy soññ kenn, ku dugg Touba rek yaay soññ sa bopp.
Jërëjëf Mbacke. Kon xam naa di fàttali mbokk taalibe rek, tey ñu ngi doon wax ak soxna Maa Issa Mbacke mi nga xam ne mooy ahlu café, soxna su baax si nga xam ne léppam Serigne Touba la, soxna su baax si nga xam ne léppam sëñ Massamba la, soxna su baax si nga xam ne fépp mbooloo Serigne Touba teew mi ngi fa di séddale café ba génn bitim réew, soxna si nga xam ne ku gis jëmmam ji royukaay la, soxna si nga xam ne maamam soxna Jaara lay liggéeyal guddee bëccëg suba ngoon. Mbacke Balla, sa taxawaay rafet na, ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi Mbacke te ànd ak wér. Ndeysaan soxna si kii mooy soxna Maam Issa Mbacke, jërëjëf.